بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من.
Borom bi nga xam ne moom moo yellul cant, di julli si sang bi di Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di ko bàkk moom yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moom moo jar a bàkk. Ma ne lii lu neex la, mbir la boo xam ne Yàlla bu la ko jagleel, daf la bëggal jàmm. Nga gis sa noon yi, nooni Islam, pexe yi nga xam ne ñoom la ñuy lal pour yàq doomi aadama yi, pour yàq ndaw yi. Su la Yàlla mayee ba nga gis pexe yooyu noonu, nga mën a dàq pexe yooyu noonu, da nga war a sant Yàlla. Kon maa ngi nii di sant Yàlla. Yàlla dañ ko war a sant ba mu ñu defee jullit, teg ñu si yoon boo xam ne moom la, moom Yàlla mu yoon boobu la nam, teguñu si yooni ñi nga xam ne dañ réer, te bokk na si ñi nga xam ne dañ réer, te ay yéeféer lañ. Maa ngi nii di ko wax, te ay yéeféer lañ. Maa ngi nii di ko baamtu di ko wax. Ñooñu ñooy chia yi ak rafida yi. Chia yi de ak rafida yi, ñun amuñ benn sikk ne ñoom ay yéeféer la. Imam Ahmed lañ dañ ko laaj, ñu ne ko: "Lan nga xam si chia yi?" Mu ne leen: "Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy wax nit ñi nañ sori sahaaba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy saaga sahaaba yi, di leen ŋàññi, di leen doyadil. Waaw, foo fekk gaay nag, na nga xam ne amuñ si lislaam dara." Lii la Imam Ahmed bun Hanbal wax. Mu ne ñooñu bokkuñ si lislaam, amul benn féewaloo si borom, si jullit yi nga xam ne Yàllaa leen tax a jóg, ne ñooñu ay yéeféer lañ. Léegi ku taxaw si sa kaw mimbar nga ñuy laaj di ñu wax ne man anta hatta tukaffira man qaala laa ilaha illallah, ñun tamit dinañ la laaj ñu la wax ne man anta hatta tusaanida wa tudaafi an shaatimi ashaabi rasulillah. Yow yaay kan ba ngay farle ñi nga xam ne ñooñu ñooy saaga ashaaba rasulillah? Yow yaay kan? Yow tamit war nga ñoo wax sa bopp. Su fekkee ne danga ñuy laaj lu tax ñun ñuy wax ne ñoom yéeféer lañ, te ñun wax jooju jëleewuñ ko, dinañ la wax an authentic source yoo xam ne borom xam-xam yu mag yi bal yi nga lu ëpp 500 at luñ wax, si loolu lañ taxaw, si loolu lañ mooy. Imam Ahmad moo wax wax bi. Imam Malik ñu laaj ko, ñu ne ko: "Lan nga xam si ñii di rafida yi?" Mu ne: "Ñii de amuñ benn wàll si lislaam, te ñooñu ay yéeféer lañ, te man awma benn sikk ne ñooñu yéeféer lañ." Imam Malik loolu la fa wax. Waaw, mu ne amul benn sikk ne ñooñu ay yéeféer lañ. Waaw, te amuñ benn wàll si lislaam. Foo leen fekk rek, àtteloo leen ne amuñ benn wàll si lislaam. Su fekkee ne Imam Malik moo la wax loolu, laa lay tontu ne man ma ne yéeféer lañ, waaye Imam Ahmad loolu la wax, jullit yu baax yi tamit loolu lañ wax. Waaw, déggal li ñuy wax ñoom siya yi. Ñu ne Ali desalaluñ Yàlla dara. Aliou mooy ku jiitu, mooy ku mujj, mooy ku feeñ, mooy ku nëbbatu, te moo xam lépp. Xam lépp, Yàlla rek la, Yàlla rek moo ko man. Waaye ñoom nee nañ Aliou moo xam lépp. Te ñu ne Alquran demoon na ba 16 verses, waaye Aboubacar ak Umar ñoo tappale génne loolu yëpp, ñu dese fan aaya yi. Lii mooy seen aqida. Seen aqida mooy ne jabar yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di doomi Aboubacar njaalokat la. Ñii dañ war a won ñi seen aqida, ñi ñi xam ko, ndax mbaa dañ ko war a bàyyi. Suñ ko defut, suñ dee, Yàlla dinañu laaj ba ñi ñëwee seen dëkk yi, lan moo noo nekkoon seen taxawaay yéen. Yow mi ñu koo laaj nag, ñun tamit ñu ngi lay laaj, yow yaay kan ba ngay faral gaa yi ñi nga xam ne ñooy saaga yonent Yàlla bi, di saaga soxnaam, di saaga saxaabaam, ñuy saaga ñooñu? Te bañ saagee loolu, yow musuñ laa dégga nga def benn xutba di against ñooñu. Waaye ba nit ñi jógee di leeral loolu rek ngay against ñooñu. Ñun tamit ñu ngi lay laaj, yow yaay kan? Nga wax ñu yow yaay kan. Loolu mbir la boo xam ne soxla nañ ko lool, nga wax ñu yow yaay kan. Kon jullit yi, ku nekk sa diine daf la war a ñor, ku nekk sa diine daf la war a ñor. Julli, jullit yaa nekkul ne rek dem si jumaa julli.
Waaye boo gisee naka sudut noonu, loo xam ne dafay lor lislaam bi, da nga war a taxaw képp si kanami loolu noonu nga bañ ko. Julli di baax loolu lañ def, suñ maam yi sax loolu lañ def. Seetal rek si kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo romboon si sub-région bi fii nii. Lu tax sëñ Tuubaa xuloo ak gaay? Lu tax mu xuloo ak gaay? Ana lan moo tax mu xuloo ak gaay? Dañ gis ne Quran du kenn du ko jàng si sub-région bi. Mu ne na man Quran laay dundee, te si loolu la ngoy ba li ko dal mu dal ko. Ñun tamit si loolu la ñuy ngoy ba lu ñu dal mu dal ñu, parce que loolu mooy tax Yàlla bëgg la, loolu mooy tax sa digganteeg Yàlla nga tax. Waaye nekk fii bañ a wax nit ñi dëgg pour sa poche fees, pour nga am bayre, pour soo waxee nit ñi naw la, waaye lu neex Yàlla doo ci nekk, lu neex yeneen Yàlla bi loo ci nekk moom, soo xam soo dee di ko layee Yàlla. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
رحيما وموئلا وثنيت صلى.